7 waxtu jot na ba toftal 44 simili. Mbokk yi, ñu nuyuwaat leen, rafetlu waat seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru marax yi ci télévision Futurs Médias. Yooyu xibaar daanu ko doore ak ponk yi ca gën a fës. Bokk na ca sunu lion yi fas yéene tàggatu wala boog amal nañ seen ñetteelu tàggatu, 26 gaynde foofee ca Côte d'Ivoire. Daanu fa fekki Mamadou Ndiaye mu jox ñu xibaar yu aju ci mbir moomile. Beneen ponk, mbokk yi, muy doggali bennoo, dina ko kuréel goo xam ne ñi amoon yéene dagaan baatu askan wi jongante palub njiitu réew atum 2024 ñoo ko sos gannaaw ba ñu leen tëyee ci parrainage bi. Ñu yëngatu ci wàllu politique ne ñi yore nguur gi nañu def ndànk, ndax loolee mën naa am ay njeexintal ci seen politique, maanaam daal mën na leen indil ay jafe-jafe ci terrain bi. Bokk na ca Pape Amadou Fall, xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique. Ci kanam tuuti daañu ko déglu ak Alhassane Ba. Ca yooyu jamono, mbokk yi, Reporters sans frontières di ñaawlu xuppaate gi nga xam ne ñu ngi koy xupp jëmale ko ci taskatu xibaar bi di Babacar Fall. Ñoom seen kuréel sax de nag lu jëm ci wàllum classement bi ci àddina wërngal këpp, Reporters sans frontières moom réewum Sénégal dafa deltu gannaaw ci wàllum démocratie ak taskatu xibaar yi ak itam lenn ci nooteel gi. Du samay kàddu, Aminata Mbaare Sow mi demoon ca ndaje ba moo ko fas yéene faram fàcce ci kanam. Ci wàllu caada itam daañu dem ca diwaanu Sine, foofee ca Fatick ak Fesnac ba. Mu mel ni compagnie bu Théâtre national Daniel Sorano moom nag xam ngeen dafa indi lu bees, maanaam yóbbu Sorano ci gox yi fasantikoo yi ne ci biir réew mi. Tax na ñu yóbbu ballet national ba foofee ca diwaanu Fatick, ñu amal fa pecc mu am solo, wane caaday séeréer, caaday pulaar, waaye te sax ba ci caaday balant. Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy lañ ci fas yéene àndal. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Xibaar yi, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee, muy Coupe d'Afrique des Nations foofee ca Côte d'Ivoire. Sunu gaynde football yi amal nañ seen ñetteelu yoonu tàggatu ca terrain annexe Charles Konan Banny ba nekk ca Yamoussoukro. 26 gaynde amal nañu seen tàggatu ci ngoon. Youssouf Sabaly moom teewut ca bërëb ba. Fodé Ballo-Touré moom it entraîné na ci kanamu Aliou Cissé. Sénégal nag, xam ngeen ne altine bu 2 waxtu ci bëccëg jotee la fas yéene jàkkaarloo ak Gambie. Mu nekk nag tijjiteg groupe C boobu nga xam ne itam da ko bokk ak réewu Cameroun ak itam Guinée. Daañu ci ñëwaat ci yeneen xibaar ak Mamadou Ndiaye mënu yebal foofee ca Côte d'Ivoire. Ñu des ba tey, mbokk yi, ci xibaar yi marax yi, wax itam ci wàllum politique bi ak candidat, maanaam ñi amoon yéene dagaan baatu askan wi ci jongante balub njiitu réew am atum 2024, ñu tey leen ci parrainage bi. Ñenn ñi dañoo taxawal ak kuréel doggali bennoo. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique, ñuy taskatu xibaar, ñu gën leen xam ci analyse politique, ñu ne nag bu yeboo ñu yore nguur gi def ndànk, ndax kuréel gu ni mel mën naa am si ay njeexintal ci seen wàllum politique. Alhassane Ba ak Mouhamed Sow Dieng lañ ci àndal ci ay leeral.
Ab initiative la bi nga xamante ni xel mën na ko nangu ginnaaw résultat yu ñu jot, waaye itam manqué manqué yu ñu nemmeeku ci contrôle dossier yu jëm ci wàllum parrainage. Pertinence bi dana tënku ci li ñuy jébbal askan wi, waaye itam démarche bi nga xamante ni dana tënku règle yu ñu établir ci wàllum compétition bu jaar yoon.
Ñoom li ñuy wut ci wàll wi nga xam ne moom mooy seen dundin ak seen nekkin, jafe-jafe teg nañ leen ko. Ñu ne lii nag du wéy, du sax, du taxaw ba dañuy attaquer li nga xam ne moom mooy bennoo. Loolu dafa am loo xam ne lu ko encadré ci doxalin bi, ndax dañoo nekk ci état. Bu ko weesoo nag, am na foo xam ne bu fa yeggee jafe-jafe lay jural li nga xam ne moom mooy réew mi, te réew mi ñëpp ko bokk.
Ñoom ñëpp vraiment jàlluñu ci parrainage bi. Loolu moo tax dañuy fas yéene ñoom jàkkaarloo wu jàmmaarloo vraiment ak Benno pendant cette campagne là. Donc boo déggee rek tour initiative rek, nga xam ni daal ñoom fu ñu nekkee ni daal dañuy taxaw temb pour que vraiment nguur gi jóge fii.
Même bu fekkente ni bokkuñu ci liste candidat yi nga xamante ni ñoom ñooy compétir ci wàllum jongante bi, Aminata Touré, docteur Abdourahmane Diouf, Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñi nga xamante ni danañ ñëw bokk ci initiative bi, mën nañu andil ay jafe-jafe waa Benno.
Benno war na tiit. Bu ma nee war na tiit, parce que gis nga si mbiru élection, su fekkee ñu lay contre dañu bari. Deuxièmement, contexte bu ñu nekk, gouvernement sortant bi def na déjà ñaar mandat, donc loolu yëpp daf koy néewal doole. Donc rax si dolli, su fekkee da nga teg benn processus boo xam ne daal dafa éliminer, n'est-ce pas, ay candidats, ñoo ñëpp ils vont se retrouver. Donc xeex la.
Dina metti ci Benno, dina metti ci réew mi, ndax bu dee dañuy jël ay pàcc ne parti politique yi, Benno ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ku jegi askan wi it daf ci am li nga xam ne moom mooy cëram ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay.
Candidat yi ñu rëkkale bokk ci initiative Dogali Benno daañu amal ay action. Bokk na ci benn bi ñuy waajal mooy bu fekkente ni publier nañu liste officielle candidat yi war a bokk ci jongante yi, daañu déposer ay recours individuel ca conseil.
Alhassane Ba ak Mohamed Dieng ñoo doon wax ci wàllu politique bi. Ñu dem ca Côte d'Ivoire fekki fa Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye ak Mbissane Ndoye ñoom la ñu yebal foofu ca Côte d'Ivoire ci Coupe d'Afrique des Nations boobile. Sunu gaynde yi amal nañ seen ñetteelu tàggatu. Mamadou Ndiaye, yaa ngi may dégg? Mamadou Ndiaye, mu ngi noonu. Mamadou Ndiaye dafa mel ni dégguñu, waaye ñun ñu ngi koy dégg bu baax. Bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, Mamadou, ñu nuyu la, bàyyi la ak téléspectateur yi, nga wax ñu sunu gaynde yi jamono ji ana fan lañ toll ci seen tàggatu. Sànq yaa ngi ñuy xamal ne def nañu seen troisième séance d'entraînement ci kanamu sélectionneur bi Fodé Ballo-Touré. Nag dafa mel ni teewul ci Youssouf Sabaly, pardon, moom moo teewul, waaye Fodé Ballo yegsi na moom it.
Jërëjëf soxna Faty, ni nga ko waxee noonu la amee. Ñu ngi fii ci Yamoussoukro, fii nga xamante ni fii la équipe nationale bu Sénégal fas yéene def fiefam ak groupe C bi nga xam ne daf ko bokkoon digganteem ak Gambie ak ñii di waa Cameroun ak ñii di waa Guinée. Léegi lañ jógee séance d'entraînement, mu nekk ñetteelu yoon gannaaw bañ fi yegsee ak léegi. Ndaw Aliou Cissé nag amal nañ seen tàggatu ba nga xamante ni tey teew na, gis nañ ci 20 joueur ak 6 daal di koy teewee. Kenn ki di Youssouf Sabaly teewewul séance d'entraînement bi ak ñii di waa Cameroun ak ñii di waa Guinée. Léegi lañ jógee séance d'entraînement, mu nekk ñetteelu yoon gannaaw bañ fi yegsee ak léegi. Ndaw Aliou Cissé nag amal nañ seen tàggatu ba nga xamante ni tey teew na, gis nañ ci 20 joueur ak 6 daal di koy teewee. Kenn ki di Youssouf Sabaly teewewul séance d'entraînement. Gambie ak ñii di waa Cameroun ak ñii di waa Guinée. Léegi lañ jógee séance d'entraînement, mu nekk ñetteelu yoon gannaaw bañ fi yegsee ak léegi. Ndaw Aliou Cissé nag amal nañ seen tàggatu ba nga xamante ni tey teew na, gis nañ ci 20 joueur ak 6 daal di koy teewee. Kenn.
Ñu jéggalu bu baax ci jafe-jafe yooyu nga xam ne am nañ ko ci jokko bi. Mamadou Ndiaye moo doon àddoo ca réew mu ñu naan Côte d'Ivoire. Ñu fàttali waa rek ne sunu gaynde yi amal nañu seen ñetteelu séance d'entraînement. Incha Allah lépp lu fa am du leen ump ci kàttanu Yàlla, ngeen nar ko am ci Télévision Futurs Médias.
Ñu wax itam ci leneen, beneen ponk bu ñu leen junjoon, muy Reporters sans frontières mi gis ne ak deltu gannaaw am na ci wàllum tasum xibaar ci classement bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nu jot, bokk na ci itam la ñu xamle mooy ñaawlu nañu maanaam xuppaate gi nga xam ne ñu dañ ko jëmale ci Babacar Fall, ginnaaw bi mu defee ab commentaire ci rajo Futurs Médias doon ŋàññi président Macky Sall, moom it bi mu doon wax ci wàllum yéenekaay yi ak itam nes koy defee fii ci réew mi. Lu ci mën a am daal, ñoom nee nañu mbir mi warees na ko xoolaat bu baax, maanaam indi yenn yoo xam ne luñ cey joyante, lu ci mel ni ab protocole boo xam ne dina tax sax nag taskatu xibaar yi ñu yiir leen, rawatina jongante palub njiitu réew bi nu dëgmal. Ndaje mi ñëwoon taskatu xibaar yi, Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop ñoo wuy ci woon.
Ñu jàpp ni liberté de la presse dafa dellu ginnaaw bu baax a baax. Loole ñi di waa Reporters sans frontières ci seen ñoo def constat boobule.
Sénégal, ci at yi ñu weesu, gis nañ ni ay mbirum journaliste yu ñu arrêté, yu ñu tëj, yu ñu arrêté, yu ñu jàpp, yu ñu gaañ, daf fi xaw a commencé nekk lu fréquent. Te loolu, à chaque fois boo ko gisee ci ay réew, dafay am ay répercussions ci liberté de la presse d'une manière générale. Yu mel noonu sax tax na rang de réew mi presque daal di wàcc ci classement mondial de la liberté de la presse, presque une perte de 30 places.
Ñu jàpp ne loole mu ngi gën a feeñ at yi ñu weesu diggante 2022 jàpp 2023. Bu ci mujj mooy li dal journaliste bi di Babacar Fall.
Mais lu ëpp loolu sax, dañ ne dañu laaj autorité sénégalaise yi ñu protéger journalistes yi nga xam ne nii ala kulli alin xëy na am na ay situation yu metti ñoo xam ne dañ koy dund, parce que soit dañoo wax loo xam ne nii am nañu sañ-sañ wax ko au nom de la liberté d'expression, wala mu am ñoo xam ne nii soit dañu bokk ci ay dañu nekk ay acteurs politiques yu bokk ci boor bi wala boor bële ci langue politique bi, jàpp ni kii neexu leen ala kulli alin parce que dafa ci liggéeyam lay def. Donc dañ ko dénoncé, ñu wax ne ñooñu il faut ñu protéger leen, et Babacar Fall ci la bokk.
Ñoom ñu ne ñi nga xam ni ñooy jiite rédaction yi wala sax nguur gi dañoo war a gën a protéger journaliste yi.
Leneen li ñuy wax aussi mooy que ni diffuseurs yi, maanaam ñi nga xam ne nii dañu nekk des patrons de presse, des médias, à chaque fois que yu mel nii bu amee ñu menacer seeni journaliste wala seeni agent, il faudrait aussi que journaliste bi ci boppam bu ko deful mu yëgal ko syndicat yi wala mu yëgal ko coordination yi, mais na ko média bi def, na ko média bi jël ay responsabilités pour mu porter plainte, parce que bu ñu porté wul plainte, en fait ñi nga xam ne ni ñooñu ay menacé kat lañ, ëllëg dinañ mën a dañuy am sañ-sañu def leneen loo xam ne nii mooy yées loolu.
Ci noonee sax ñu ngi woote ngir ñu signé benn pacte boo xam ni pacte la boo xam ni diggante journaliste yi lay doon, homme politique yi ak force de l'ordre. Pacte boobu nag dañ ci tëral ay doxalin yoo xam ni dina gën a mën a ñoŋal liggéey journaliste yi, waaye tamit gën leen a protéger, surtout bu ñu nekkee ci seeni liggéey.
Aminata Mbaare Sow, ñu jaajëfal ko bu baax. Wax itam ci service d'hygiène mi amal ab liggéey bu am solo ci Ndakaaru. Teg nañu loxo 50 ci ay tonnes ñam boo xam ne waree su ko dugalati ci gémmiñ. Liñ ko xayma nag toll na ci 76 ci ay millions, li ko dalee meew, pooji ganaar ak yu ni mel, muy ay ñam yoo xam ne daal dañ ko bëggoon a dugal ci marché bi jaay ko te mënoon naa am tooke. Fatou Bintou Konté ak Alioune Diagne lañ ci àndal ci ay leeral.
Ci benn opération bu ñu tuddee wàññi sa mbalit, brigade départementale service d'hygiène bu Ndakaaru nag jamono ji mi ngi dugg ci marché yi, génnee produit yi nga xam ne baaxul ngir ñu mun koo consommer.
3 weer a ngi nii ñoo ngi ci biir opération bi. Opération bi mu ngi tudd wàññi sa mbalit. Wàññi sa mbalit nag concept la boo xam ne dafa bëri ci biir li ci xew. Bokk na ci li ñuy wax contrôler ñu, maanaam saytu denrée alimentaire yi nga xam ne moom la nekk ci marché bi ñu ñuy jaay, ndax baax na wala baaxul. Ko ci marché bu Tilène, def ko ci marché bu Castor, def ko ci marché bu Grand Dakar. Waaye li ci ëpp saisie bi ñu jël marché Grand Dakar la ak Parcelles Assainies.
Ba tax ni saisir nañu lu toll ci 35 tonnes de produits impropres à la consommation, loolee toll ci njëgu 76 millions.
Ci meew gu toll ci lait bi ñu tuddee vanilla, ñoo ngi ci saisir 157 sacs. 157 sacs yi moo ngi yu 10 kilos, maanaam yu 10 kilos. Waaye benn sac bu ci ne moo ngi jar 23 000 francs. Bu ñu dajalee loolu mooy joxe 3 611 000 francs. Ñi ñëw ci lait importé bi, am na lait boo xam ne dañ ko importé, saisir nañ ko ci 10 sacs.
Yoo xam ne bu ci ne 25 kilos la, maanaam sac bu ne 25 kilos la. Ci biir 25 kilos yooyu lu muy jar, benn bu ne mu ngi jar 67 000, waaye bu ñu dajalee loolu yëpp moo ngi jar 670 000 francs CFA. Vitale bi 45 43 sachet la yu 500 grammes, benn sachet bu ne moo ngi jar 1300. Boo ko xaymaa dajale ko, ñoo ngi dal toll ci 55 900 900 francs. Ñu ñëw ci poulet de chair yi, carton yi ñu ba jël nañ ci 24 kilos. 24 kilos yi, kilo bu sac paquet bu ci ne moo ngi jar 47 000. Bu ñu dajalee loolu yëpp moo ngi indi ci 517 000 francs CFA. Ñu ñëw ci nag ñaar yi loo xam ne mooy lu gën a costaud, meew yoo xam ne benn bi bëgguñu tudd tur ndax dafa nekk ci ay enquête, te ñu jël 4735 sacs yoo xam ne bu ci ne saagu 5 kilo la. Sac yooyu nag benn bu ci ne mu ngi jar 12 500. Bu ñu xaymaa loolu yëpp mu ngi day si lu toll ni 59 187 500 francs. Ñu ñëw ci beneen sac bi nga xam ne dafa nekk instruction, muy 480 sacs yu 10 kilos. Benn kilo bu ci ne mu ngi jar 25 000 francs, waaye suñ ko xaymaa dajale ko yooyu yëpp moo ngi dikkee ñu 12 millions francs CFA. Soo dajalee loolu yëpp nag ci tonnage bi, ñoo ngi am 35,106 tonnes ci valeur si saisir aliment, maanaam ñam yu baaxul yi nga xam ne saisir nañ ko ak yi nekk enquête. Buñ ko boo xaymaa ci alal moo ngi day toll ni 76 041 400 francs.
Ñoom commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo def jëf yooyu nag, jàpp nañ leen jamono jile.
Ñu ko def, am na ñoo xam ne arrêté nañ leen, ñoo ngi ci loxo yoon. Am na ñoo xam ne fay noonu lañ leen ala almaan alamaan ba pare récupérer saak yi pour yóbbu ko destruction.
Service régional d'hygiène de Dakar nag mi ñaax askan wi ñu gën a vigilant ci li nga xam ne moom mooy produit yi ñuy jënd ci marché yi, ndax yu ci bëri dafa périmé.
Fatou Bintou Konté, ñu sant la gërëm la. Wax itam ca diwaanu Ndulu Majji nekk ca Matam, ay ndaw yu mer ba futu ñoom ñoo daal di xëy di wane seen naqar, ndax ne ñu dañ leen a boddi ci xëyu ndaw yi. Seen lim toll ci 60. Dañu ñaawlu rek mooy nee nañu doxalinu kilifa yi ba tax na ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi mu jàppale leen ndax ñu mën a jàppale seen njaboot. Du samay kàddu, ñoo ko dénk Ali Bandel Ñang ànd ci ak El Hadji Ly.
Ëpp nañu 60 ndaw yi ñu jëloon ci programme bi ñu dippee xëyu ndaw ñi, waaye dañoo xëy suba ñu dàq leen. Di ay ndaw yi bokk ci Ndouloumadji, nekk dëkku juddu waajuru président Macky Sall mi nga xamante ni bi ñuy fëgg seen gémmiñ moom la ñuy waxal, dañu koy interpeller ci seen situation bile.
Dañuy ñëw di revendiquer ce qui est de droit pour ñun. Ñun dañoo nekkoon ci programme bi daanaka lu yàgg buy ko chef de l'État mettre en place ba léegi ñu ngi ci programme bi. Mais dañoo liggéey ba à un moment donné, depuis mois de juillet, ñu génnee ñu ci programme bi, te amuñu benn raison boo xamante ne mën na justifier lu tax ñun ñu dàquñ ci programme bi. Waaye bu ñu amee benn superviseur ba léegi muy chef de pôle bi, dara doxul. Ba à un moment donné nag mu supprimer ci groupe WhatsApp bi un à un. Depuis lors bu ñu ko laajee lu waral loolu, moom nanguñu tontu. Saisir nañ gouverneur, bind nañ ko lettre, lire na lettre bi. Loolu yëpp pour wane leen suñu naqar, parce que nous sommes des Sénégalais, bokk nañ ci programme boo xam ne c'est le chef de l'État qui a mis ça en place pour ñu mën a liggéey. Ñu xëy benn jour ñu génn la ci programme boo xamante ne vraiment dañ la ci jugoon dugaloon en tant que père de famille nga mën ci jàppale sa njaboot. Ñu xëy dàkk la te waxuñu la benn notice, maanaam benn notice de circulaire comme que ne li nga war a def dafa jeex. Defuñu ko, dañoo xëy rek ñu génne ci groupe bi. Depuis lors jotuñu suñu salaire. Juillet ba léegi 6 mois jotuñu suñuy salaire, liggéeyatuñu. Dañuy ñaan nag nguur bi mu taxaw ci, mu delloo ci suñuy poste.
Jéem nañoo jéem nag ngir jokkoo kii toogal programme xëyu ndaw ñi fii ci Matam, waaye ba waxtu bi ñuy àddoo suñu tentative yooyu anto wuñu. Ndaw yi nga xamante ni nag daje nañu ak taskatu xabaar yi, nee nañu écarté wuñu wàcc si mbedd yi ngir kon gën a mën a déggal seen yuuxu wàllu, nde jafe-jafe àdduna si seen bopp di ay borom kër métti na ba mu jéggi dayoo.
Puis le mois de
Aywa, Ali Bandel Ñang, ñu jaajëfal ko bu baax a baax foofee ca diwaanu Matam. Jeexale ak la xew ca Sine, ca diwaanu Fatick. Xam ngeen ne itam Fesnac ba ñu ngi koy amal jëmmal caada. Xam ngeen ne itam compagnie bu Théâtre national Daniel Sorano dafa taxawal doxalin bu bees, maanaam Sorano chez vous. Lañ ci jublu nag mooy fexe ba ñi nekk ci wàllum caada ca liggéey ca Sorano ñu dem ci gox yu mën a fasantikoo ci biir réew mi. Ballet national bi amal na fa ay xumbite yu am solo, wane fa itam caaday séeréer, pulaar, caaday balant ak itam yeneen i xeet ak waaso yu fekk baax fii ci réew mi. Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy la ñu yebal foofu ca diwaanu Sine.
Xumbite yi bokk ci li gën a fës ci Fesnac bi ñuy amal jamono ji ca diwaanu Fatick.
Lii di waa Théâtre national Daniel Sorano jaarale ko ci li ñuy duppee Sorano chez vous, maanaam fexe ba artistes yi di yëngu foofee mën a jege askan wi, mu waraloon seen teewaay fi nga xamante ne mooy Fatick. Bi yoon nag Ballet national à Linguère moom lañ fi indi.
Boo xoolee Sorano, ñetti troupe ñoo fa nekk: musique mooy ensemble lyrique, troupe dramatique ak ballet. Donc moo tax ñu choisir Ballet national à Linguère pour ñëw bégal Fatick. Waaye xam nga festival bi nag dafa xaw a exceptionnel parce que gulet Fatick di abrité festival bi depuis bi ñu ko créé ëpp na 20 ans.
Loolu rek may na directeur général bi mu ñëwaat ci li sabab li ni mel, ne nag dafa bokk ci li nga xamante ne moom la ñu nas atum ren ji ngir delloowaat njukkal njiitu réew mi Macky Sall.
Mais festival bi dafa ala dawme parce que na ci doon sargal aussi doomu Fatick muy président Macky Sall, nga xam ne liggéeyal na Sénégal ci 12 ans yi nga xamante ne jiite na réew mi. Donc war a nekk nag ci jeexiteelu deuxième mandat, war a dem donc jox yeneen lenge yi. Le professeur Aliou Sow, ministre de la Culture et des Patrimoines historiques, am xalaat pour sargal ko, pour rendre ko hommage.
Lii bokk ci mission bi nga xamante ne rek moo lal taxawaayu Théâtre national Daniel Sorano, moo xam pàcc yi nga xamante ne moom moo fa gën a fës di wàllu fecc mi, wàllu way ak itam théâtre.
Li ñuy wax équité territoriale mooy décentraliser activité yi nga xam ne mooy am Dakar te Sénégalais yi nekk ci biir réew mi te mënuñu gis spectacle yooyu, ñu fekki leen. Loolu moo indi Sorano chez vous.
Lii bokk na ci li gënoon fës fi nga xamante ne rek mooy diwaanu Fatick. Sorano chez vous nañ ko def woon daaw ca diwaanu Kaffrine ak li nga xamante ne mooy xeexu Pathé Badiane bi yoon nag xeetu pecc bu am solo bu bàyyeekoo ci ñetti ethnie lañ fi fësal.
Jokkoo njal a paax Ibou Diouf ci leeral yu am solo yooyu, naka noonu Thierno Laurent Mendy. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru marax yi fi ak ay simili yu néew, xibaar yi ci français ak Sarah Cissé. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, jaa ngeen jëf ci seen safo ak seen kóolute. Excellent week-end.